Ndiaye moo ñu fi andi pour clôture de sa saison. Dimanche 24 juillet 2022 fii ci arène nationale. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante Mor Kankang, Alioune Seye Junior. Alioune Seye Junior a ngi léemu. Alioune Seye Junior a ngi léemu. Mor Kankang mu ngi léemu. Dara xewagul. Mor Kankang nee na na gaayam yi jóg. Lewoto bi soriyanto na. Ñaari mbëri soriyanto nañu. Ñaari mbëri soriyanto nañu. Mor Kankang daa bëgg a dem. Mor Kankang daa bëgg a dem. Takk na lewoto bi. Mor Kankang, Alioune Seye Junior. Mor Kankang, Alioune Seye Junior. Mor Kankang ngi mépp. Alioune Seye Junior moo ñu woon ginnaaw. Mooy ngaram ngem bu weex bi. Mor Kankang, Alioune Seye Junior. Dara xewagul, dara. Mor Kankang ne woon na combat bi jeex na. Mor Kankang moo ngi ci 10 victoires. 10 combats, 10 victoires pour Mor Kankang. Jeexal na ñëpp. Examen baa ngi nii, mu ngi passé son BFEM. Tey day passé BFEM. Ndax dina jéggi Alioune Seye Junior? Alioune Seye Junior, est-ce que dina ko nangu muy jóge dafa ci Tidiane Faye? Mor Kankang sànni na benn coup mais dalul. Di damante ay baaraam. Mor Kankang ngi armée droite bi. Jàppante nañu. Jàppante nañu. Mor Kankang ngi forcé. Mor Kankang ngi forcé. Alioune Seye Junior bañ na. Alioune Seye Junior, attention. Alioune Seye Junior, attention. Alioune Seye Junior, attention. Alioune Seye Junior, attention. Fi mu ko Mor Kankang dugal bopp bi.